Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen nuyu bu baax te leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom guddal lool aw fanam, wiral ay cëram ba mu eggale naal yi te ñu ànd ko ak moom ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp ak taalibe yi. Mbokk yi, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ñu dellusiwaat fii ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Ibnu Cheikh Abdoul Fadal Ibnu Cheikh Abdoul Moustapha al Karim. Ñu ne ci wàccaayu màggaluk Daarul Islam Danki, di ci fàttaliku jàmbaar ja Cheikh Abdoul Fadal Ibnu Cheikh Abdoul Moustapha Ibnu Cheikhul Khadim, war a yemook la 7 février bi ñu dëgmal, incha Allah, fële ci Daaru Islam Danki. Mbokk yi, Sëriñ Moustapha Mbacké mi nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal Ibnu Cheikh Abdoul Moustapha, ci wàccaayu bis boobu mu jël ci ay jëmm yu tedd yu sell ngir fas yéeneel jàngale seen dund, fàttaliku leen. Tànnoon ci ñeent ku ci mel ne sëñ Daam Atta mi nga xam ne moom la doon waxtaane ci suñ jotaay bii jàll, waaye sëriñ mu Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda nekkoon xalif général de Baye Fall. Tey nag suñ ñaareel jotaay bi ñu doon waxtaane ñaari jëmm yu sell yu tedd yoo xam ne dañ fee nekkoon rek seen dund ci jàng ak jàngale, muy Cheikh Abdoul Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkoon xalifa Cheikh Abdoul Moustapha te bàyyi ko fi jamono yi ñu génn. Ñu ñaan suñu borom dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye ak sëñ Maxtaar Jenn, ñu gën koo xam ne Cheikh sëñ Maxtaar Jenn social, moom it ci taxawaayam ci yoon wi, taxawaayam ci xam-xam, ci jàng ak jàngale, moom it dëdd woon fi, bàyyi fi ay naal, moom it ñu war koo jàngale ba ku nekk xam ko ci ab taxawaayam bu am solo bi nga xam ne nekkee woon na ko fii di jàngale ak a yar ci lislaam. Mu mel la ñuy toog sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, incha Allah, moom la ñu war a àndal ci waxtaan wi nga xam ne moom moo jëm ci Cheikh Abdoul Muxtaar mi nga xam ne ni leen ko waxee bokk na ci jëm bu ñu tànn ngir fàttali ko ci bis boobu. Waaye sëriñ maam sëriñ Dia nekk ci suñu càmmoñ, moom tamit war a waxtaan ak ñun tamit ci kan mooy sëriñ Maxtaar Jenn moomu nga xam ne mooy ñeenteel jëmm ji bokk ci jotaay yi nga xam ne moom la ñu waajalee màggalu Daarul Islam Danki. Niñ ko waxee kon, ñoo ngi fii ci Daaru Xuduus ci kër sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké, xalifa Cheikh Abdoul Fadal Ibnu Cheikh Abdoul Moustapha al Karim. Kon su ko defee, mbokk yi, dañuy daal di tàmbali jotaay bi rek, jox sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane mu nuyoo. Su noppee ñu ñëw ci sëriñ maam sëriñ, su ko defee ñu daal di door a dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi dëgg-dëgg. Kon sëriñ Ahmadou, bismillah.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Noo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, tey ñaan suñ borom mu wannu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam, barakati xadimil Mustafa. Di ziyaare bu baax jawriñam ji ko dekkal fii di sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ziyaare bu baax borom ëtt bi di sëriñ Moustapha moom Cheikh Mouhamad al Fadel. Di ziyaare baax bokk yi ñu bokkal plateau bi, sëriñ maam sëriñ Dia ak Baye Saliou Fall. Di ziyaare mboolem bokki taalibe yi teewe jotaay bi yëpp. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane ci nuyoo bu am solo boobu te matale. Kon su ko defee dañuy daal di jàll rek ci sëriñ maam sëriñ, jox ko moom it mu nuyoo mbokk yi di seetaan, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Kon sëriñ maam sëriñ, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan fuñ mën a nekk ci àdduna, ñu leen di nuyu nuyoo bi lislaam, di jaar fi suñ mbokk jaar rek, sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, di ko jaajëfal bu baax, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ boroom gën koo yàggal te wéral ko ba naal yim naalal Seexul Xaddim te lépp di lislaam mu àggale ko ak mboolem kilifa yi diini yëpp. Waaye ñëw ci kër gi nga xam ne nag mooy kër Cheikh Mouhamadou Moustapha te sëriñ Cheikh Bombali ne ca kanam, di ko ñaanal it naal yi nga xam ne waajuram wu sell wawal ak maamam yu sell ya yéene woon nañ ko rek mu àggale lépp. Waaye nag di indi nuyoo aku siyaar aku ndokkeel aku cant ngoo xam ne dafa bàyyikoo ci famille Njenne. Buñ ci tuddee nag danañ tudd sëriñ Cheikh Alim Jenn ma nga xam ne mooy xalifam Njenne, waaye que sëriñ Mor Jenn gi nga xam ne sëriñ Maxtaar Jàmbal Islam mii ñuy fàttaliku incha allahu taala, sëriñ Aada Jenn ne ca boppu kër ga, waaye sëriñ Ibrahima Jenn yore kàddoom. Waaye it nuyoo yooyu yëpp buñ ko fabee nag jëlee ko ci sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mamor moom Cheikh Mahamadou Fadal mi nga xam ne mook sëriñ Maxtaar Jenn benn lañ woon, foo leen masaana gis ñoo ànd ci lépp. Waaye nag kon lépp buñ ko jëlee nag dañ koy teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy nekk ci bopp kër Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu xam seen diggante ak sëriñ Maxtaar Jenn, xam diggam ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Mamor, nga xam ne léegi rek mi ngi may fàttali ci taraanga yi ak ànd gim daa ànd ak moom bis bii doxoon nit diggante ak sëñ Ahmadou Mokhtar mii ñuy waxtaane. Mel na ñoom ñaar sunu borom da leen a boole, booy xool daanaka ñoo soreewuñ. Jamono yi ñu koy ñaanal laata ñuy jeexal ñaan ga rek ci la sëñ Ahmadou Mokhtar wàcc bu liggéey, te sëriñ Moustapha mii nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal moom la sëñ Ahmadou Mokhtar moom la doxale woon diggam ak sëñ Mokhtar Jenn ci bépp taraanga ak bépp yitte boo xam ne daana ko doxal. Kon ñu ngi koy bokk yi, ñu ngi koy sant bu baax, di ko jot di nuyoo ci matale ko gi nga xam ne sunu borom waxoon ne wa afoo bil haadi innal haada kaana masuulan. Di ñaan li Seex Mouhamadul Fadal ibnu Seex Mouhamadou Moustapha yéene woon te mottali ko sëñ Moustapha mottali ko teñ bés ba ñu àgg ci ak jàmm incha allahu taala. Di nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ maam sëriñ Dia ci nuyoo bu am solo boobu te matale. Dëgg yàlla mel ne xëy na xaw ngaa ñëw sax bu baax a baax ci li ñuy war a waxtaan ci kanam tuuti, muy sëñ Maxtaar Jenn ak taxawaayam, waaye ñëw nga ci digganteem ak Cheikh Abdoul Mokhtar mi nga xam ne xëy na jotaay bi ñoom ñaar ñoo ko bokk. Kon dañuy tàmbalee ci sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, su ko defee mu ñëw ak ñun ci jëmm ju sell jooju, ju tedd jooju, Cheikh Abdoul Mokhtar Mbacké. Xëy na ci ñu gën a xam kan mooy sëñ Abdoul Mokhtar ci wàllu bokk, ku nekk xam ne doomu Cheikh Abdoul Moustapha la, waaye ci geneen wet gi, waaye tamit ay jaar-jaaram ci wàllu gëstu xam-xam ak ba ci bi mu doonee Cheikh Abdoul Moustapha Al Karim. Kon sëñ Ahmadou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhil Xaddim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkati sunu kàddu mu jëm rek ci fàttalante ak laayante biir ci jëmm jooju yi nga xamante ne nii mooy sëriñ Ahmadul Muxtaar, tooge woon fi jataayub Cheikh Mouhamadul Moustapha, wuutu woon fi itam ay magam. Ngir fàttalante ci moom mooy danoo soxla fii jamono toll ay royukaay, référence. Te sëñ Mbàkke Soxna daan wax ni kuy wut royuwaay booy ba nga xool ko ci biir suuf, waaye ñi ci kaw moom ku leen topp mën ngaa juum. Loolu moo tax jamono yii buñ ci tollee sunu xel nekk ci xool mag ñi nga xamante ni ñoo fi jaaroon te seenu dund am njariñ bañ delluwaat ci yërmande sunu borom subhanahu wa taala, te gisuñu benn dérapage boo xamante ne ni jaar na ci seen dund, ngir wan leen ndaw ñi ngir ñu am royukaay, am it ab référence, ndax bu fekkee amoo royukaay saw doxin du jub. Moo tax ñu bëgg a exposé ci koo xamante ni bi mu fi bàyyi ko yàggut, ngir nu gën koo bàyyi xel, ndax bokk yi bu nu maasee xool nu ñëpp gis nañ ni yoon wi moom lépp ngi dolliku, lépp lépp dolliku na, waaye ab yar moom boo fekkente ne ni am nañu settantal Dañ gis ni moom fa ko mag ña bàyyi woon daa mel ni dara dolli ko ca. Da ngay wax sax ni day dellu gannaaw, ndax faaxidu shay la yu'ti. Te wolof daa mel ni buy wax ak yow day mel ni kuy kañu, waaye soo ameem xel da ngay tiit, ndax wolof day wax ni fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp teppal. Loolu bu koy wax kañu la ci jublu, waaye tepp teppal moom fajul aw mar, raxasut bool te day tilimali sër te ci ngiis la jëm. Loolu mooy lu baax mi ngi wàññi ko fekkee yëg nañ, waaye nëgën daa waroon a fekk fu ndox daan taa boo demee da nga war a xuus, te loolu dund nañ ko ci nawet bi. Lu baax nag noonu yi la demee, daa war a gën a bari, ndax Sëñ Musaa daan wax ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk, te defarkat yi fi ñu doon yi dañoo ndax kër goo dem kenn fa newoon sañ ci kër ga, tey bàyyi na fa mbooloo moo xamante ni nii moom bu amutoon ñooñu duñ am. Kon lu baax daa war a gën a late, dafa war a gën a bari, te Yàlla gën te baax ci démb nag, suñu borom indi wuñu fi ba pare seetaan nu. Kon dafa mel ni laaj na soññ yitte yi ak pas-pas yi ak pëstéef yi, ndax giliñ la ko soññ gannaaw la ko doxe. Waaw, moo tax nu jëliwaat ñi nga xamante ni ni jaar nañ fi ba jàll. Waaw, loolu mooy yitte ji. Moom nag Yàlla dogal na moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy waajuram, waaye dundul ak moom lu yàgg, ndax 1939 la feeñ jamono, te Cheikh Mouhamadul Moustapha 1945 la fi jóge. Kon mel na ni fi Cheikh Moustapha di jóge moom ci juróom-benni at la toll, su fekkee xàmme na ko ci jëmmit lam ca teg bariwut. Waajuram wu jigéen itam bokk ci Kokki, doon sëtub Matar Ndumbe. Boobu itam Sëñ Tuubaa am ci témoignage boo xamante ni bi sëñ bi wax rek doy na sëkk, mooy ci Jasaw Sakorul Atuuf, Sëñ Tuubaa nee na Maxtaar Ndumbe mooy sangu ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor. Kon dafay mel ni mag ñi jëfandikoo nañ joxoñ ba leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon, muy iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dasas, muy tànn. Te mag ñi dañuy wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Loolu yi nag mag ñi réussir nañ ko, moo tax ñu juri doom ñëpp baax, mooy dañoo jële fa ñu war a jële, boole ko taxawaay ya ca war ci yar ak bijjanti ak sàmm ak soññ yépp taxawe nañ ko. Ba ko seen dund matewut itam ñañ fa bàyyi gannaaw taxawe nañ ko. Moom ci cadre boobu yi la gane àdduna, ndax bu ne Matar Ndumbe rek Modou Faxu la ñuy tudd, tudd Njaga Isa. Buñ ne Njaga Isa rek léegi danañ tudd Marema ak Pend Buya ak Xarimaam ak Ndaak. Ndaak moo jur Masamba Gàdd, moo jur itam Xarima Sàmba. Xarima Sàmba moo jur Soxna Sooda, muy waajuru Sëñ Ahmadul Muxtaar. Loolu duñ ci yaatal, yi nga xam ne rek fa ñëpp bàyyi ko foofa lañ ko tànnee, te kenn mënta niru bokki jàmbur, koo gis ay bokkam la niru. Loolu itam mat na cee bàyyi xel bu baax a baax. Bi nga xamante ni nii itam toll na ci dal jàng, Cheikh Mouhamadou Moussa da koo teel a dalal. Boobu nag joxewu ko ci daara, waaye moom moo ko dalal. Loolu itam dañ ci xamee ni baayam ab sëñ daara la. Cheikh Mouhamadou Moustapha jàng ak jàngale moo doon yitteem, ci la ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo. Ba bi mu doonee xalifa sëñ Tuubaa teewut muy jàng di jàngale, yor ay donga yoo xam ne njabootu sëñ bi lañ, ba buy génn sax dañu di yóbbaale ndax bañ ñu jël bind. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ne ni war nañ koo téye, mu doon patrimoine yoon wi, ak lu ñu tabje tabje waruñu ko sàggane. Ku ca nekkut it war ngaa wut ku la ca nekkal, ndax sëñ Tuubaa bañ koy wax ni ko ndaw lu ñor dañ bu magee bu màgget di mag mu xamadi. Te loolu bari na lu muy yàq nag léegi, loo xamante ne ni manque taxawaay yooyu yii moo ca feeñ ba tax yenn dérapage yi di xew ci penc mi te warut woon a xew. Loolu war nañ caa def yitte pour sàmmal mag ñi seen ndono li ñu fi bàyyi. Bi nga xamante ne ni waajuram woow yi génn na àdduna it, ki mu fi bàyyi di sëriñ Cheikh mi mag ci ak njabootam, sëñ Ahmadou moo ma wax ne ma sëñ Moussa ma jur waaye sëñ Cheikh ay saa bàyyi, lépp lu waajur di defal doom moo ma ko defal. Loolu itam dañuy xam ni kon ki mu fi bàyyi woon jël na ay responsabilité, te responsabilité yooyu itam gis nañu bu fekkee ci jamono ji ñu toll moom manqué na. Ndax damay wax ni sëñ Axma heure bi mu am manque waajur wu jigéen ñàkk ko, Jamono jii moom ku ci manqué waajur wu jigéen doo amub yar, doo amee xam-xam, ndax doo gis ku la taxaw. Loolu itam bokk na ci li tax waxtaan yi ñu di ko samp. Waxtaan wi rek ngir bëgg ñu ni waxtaan wi neex na, waaye da ci am ay bind yoo xam ne dañ ko war a fàttali ba ñu war a jël seen responsabilité jël ko. Buñ ko jëlut it xam ni jamono ngi leen di bàyyi xel, te lu yàqu ci kanam seen responsabilité ma nga ca, ndax taxawaay yi ñu waroon a taxaw taxawuñ ko, te njaboot gi dañoo laaj taxaw. Moom ak sëñ Mouhamadul Fadel mi nga xamante ni nii moom la bisam di ñëw, ba tax sëñ Moustapha mi ko fi nekkal di organiser ay plateau ngir fàttali nit ñi taxawaay yooyu yi nga xamante ni moom lañ leen taxaw ba tax liñ man ñu man ko. Loolu yi ñu moo tax, ndax sëñ Fallou 41 la gane àdduna, Cheikh Mouhamadou Moustapha dem 45. Kon moom bi sëñ bii dem moom ci 4 ans la toll. Waaye mook sëñ Axma mii la sëñ Cheikh boole yóbbu leen Daaru Rahman ci sëñ Ibrahima Dieng, fa la njàngee alxuraan. Sëñ Ibrahima Dieng tam doon nit ku man alxuraan te it doon ko mën a yar lool lool. Sëñ Moussa doy la woon ko ba ñi leen féete mag ci njabootu sëñ Moussa foofee la njànge alxuraan muy Daaru Rahman. Sëñ Mbàkke Soxna Lo foofu la jànge, sëñ Xaadim moom sëñ Moussa foofu la jànge, Xaadim Modou Baara foofu la jànge, sëñ Aliou ak sëñ Mahmadan Xarilo foofee lañ jànge. Foofu la leen sëñ Cheikh delloo, fa lañ jànge alxuraan. Nga xam ni seenu tàmbali alxuraan foofu lañ ko. Loola gis gi mooy xam ni yar mënta ñàkk. Waaw, ak ku la mën a jaboote buñ la yarut da nga am jikko yoo xamante ni nii deesu ko mën a moo gowaale ci penc mi. Te li sëñ Thierno Mbacke Gelongal daan wax rek lu mat a bàyyi xel la. Nee na njaboot gi léegi kenn mën leen a bàyyi ndax sëriñ bi. Sëriñ bi moom féete nañu wet goo xamante ni nii mun na woon njaboot gannaaw, waaye nag am na ñu yor jikko yoo xamante ni moom wax dëgg Yàlla doon wuñ ko sëñ Tuubaa. Te jikko yooyu nag mat naa teel a xool nu ñuy def ba mën koo éliminer, ndax bokkut ci li doxal société bi, ndax ak doy waar. Loolu nag sëñ Cheikh loolu la xamoon ba tax njaboot gi mu teel a jublu ci ñoom. Biñ jàngee alxuraan itam xam nañ njàngum alxuraan képp doyut, war na leen a taxaw bañ xam seen diine muy mabadiul islamiya. Loolu itam jàng nañ ko ci Baye Cheikh Sey, jóge nañ fa dem Njaareem ci sëñ Abdourahim dem. Loolu itam ay taxawaay la yoo xamante ni ni yëpp sëñ Cheikh moo ko doon taxawee. Ginnaaw bi bàyyi ko nañ fi dem Mauritanie, jóge fi ñëw demaat Maroc, ñi continuer seenum njàng, yi dem Égypte, ñi ci des continuer dem Libye, ba seenum njàng mat, ñu mat li ñu doon. Sëñ Ahmadou mii am na ci jamono yoo xam ne bokkam yi sant Jóob dañoo wax sëñ Cheikh ni ko dañoo bëgg mu samp kër, ndax ñëm maaseeloon ñëpp samp nañ kër, moom mu topp njàngam mi rek. Waaye daf leen a wax ni leen ni ki war a yor lépp loo jàng doyut. Te biñ ci accès lañ ko xam mooy bi mu mujjee ci doom yi sëñ Moussa yi, te mu wóor ko ni bi bàyyam di dem 6 at lam waroon naa yor melokaan woo xam dañ naan dafay fekkut bàyyam wala da amut ko taxaw, moo tax mu yor comportement yi. Waaye mag ñu yóbbuluñ ko dara ndax yéesu leen ci taxawaay, ndax jikkoom muy woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet, gore ak dégg ndigal. Loolu ku xam sëñ Ahmad te jaxasoog moom da nga ko dund ci moom. Bu dee Cheikh Mouhamadul Fadal moom yàggu fi, 48 ans la dund, 41 la gane àdduna, 89 la fi jóge. Te def na fi loo xamante ni ni bari na fi mu toll nii ñu ko mag wala ñu maase woon ak moom ba fi mu toll nii jamono boo évaluer li mu fi defagoon ak moom li mu fi bàyyi, da nga xam ni taxawaay yi wuute na, te dara du wuute ga lu dul ca baas ba rek la, mooy ci fañ ko jëlee ak taxawaay biñ ko taxaw ba man li mu man. Foofu rek la nit ñi rawante. Kon dañ gis ni sëñ Axma ci 2004 la wut Cheikh Mouhamadou Moustapha ci jotaay bi, waaye lu weesu 2004 ndaw la woon loo xamante ni nii toppoon na ci gannaaw ñi nga xamante ni nii ñoo ko yilif. Ba mu nekkee ci bitti itam di liggéey, mooy dañ koo teel a toqi ci dunde wërsëgam, dunde aw ñaqam. Loolu dañ ko caa teel a toqi, mu gëm ko nekk ca. Waaye teewul nag wetu aqiiqa gi nga xamante ni nii cërub Sëñ Tuubaa la ci ñoom, ñu di ko bàyyi xel, mooy lañ ca jële di ko delloowaat ci askan wi. Nga xam ni seen yitte weesuwut tatajaafa junubuhum anil madaaji wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Lañ ca amee ci liggéey ba mooy delloowaat ko ci njaboot. Su guddee itam ñu dellu ca cër ba nga xamante ni ni moom lañ leen doon xaare, ndax barab yi day barabu wutukaayu Yàlla. Barab yi Sëñ Tuubaa am, fu mboolem fu njabootuk Sëñ Tuubaa ne, moo xam ku war deretam la, moo xam Ab seex la bu aju ci moom. Barab yépp barabu Yàlla la yu ñuy wute Yàlla la, yoo xam ne yaakaari nit ñi ci ni Yàlla am na fa moo taxoon nit ñi dafa dem. Te it effectivement ku fa mos a laxasaayu dem jële nga fa Yàlla. Barab yooyee nag fi mu toll nii bu ñu toogee ba nëgëni dana am yeneen xew-xew yu cay xew yoo xamante ni bokkut ak la fa mag ñëwoon bàyyi na. Wala qad arsalna nuuhan wa ibrahima wa ja'alna fi suriyatihim an-nubuwwa wal kitab. Loolu aayab Alxuraan la, waaye la ca mujj kasirun, waaw, kasirun minhum faasiquuna joojee bu ñu sàgganee loola dana am. Te ñu ngi seetaan ni barab yooyu ñu doon wuti Yàlla am na ci barab yoo xamante ni ñun ñëpp wóor na ni Yàlla néewatu fa, te ña fa nekk xam nañu ñàkk nañ Yàlla, ndax Yàlla moom deesu fa ba am ko, te ko am Yàlla boo foo ñàkk ko. Léegi nag faaw ñu former la leen loo xam ne dañ ko fay teg ngir téye ko mbooloo ma fa nekk. Moo tax ñuy former ay jataay wala ay kuréel yoo xamante ni daanaka su fekkee xam nga dara te am expérience daa xam ne yëngu-yëngal la, muy gone ya la ñuy récupérer ak jigéen ña, bàyyi fa yëngu bu leen di téye te du Yàlla. Doo ca gis mag mu am yitte, doo ca gis ko xam farataam ku ca nekk. Ñu tuddee loolu sëriñ bi, te wax dëgg Yàlla loolu tooñ sëriñ bi la, manque ay taxawaay rek la. Ñii nag taxaw nañ leen ba bi ñu waree taxaw, taxaw nañ taxawaay boo xamante ni buñ delloo ba dajeek mag ña duñ am kersa. Xam naa ñu bàyyi kàddu gi foofu am dellusiwaat.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane, mu mel ne wax nga ñu kan mooy sëriñ Abdou Mokhtar ci ñaari wàll yëpp, muy doomi Cheikh Abdoul Moustapha Al Karim la, waaye wax ñu ci geneen côté gi tamit wax dëgg Yàlla bu ku nekk xam kan la ak fan la bàyyi ko ci askanu sell woo xam ne askan wu doon bàyyi xel la. Waaye teewul loolu lépp ñu jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna, mu ci jàng bi xam jotee, muy xam li jiitu mooy diine ak mboolem santaane yi borom bi subhaanahu wa taala, te jaare ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ginnaaw bi jàng nooy mën a yore sa àdduna ba ni nga ko waxee ba mu delsee doon Cheikh Abdoul Moustapha Al Karim ci toogaay bi, wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee ci lewet gi, ci noppi gi, ci maandu gi, ci mën a muñ gi, ci lépp. Mu mel ne sëñ Abdou Mokhtar moom day dugg ci rek ñooñu Alxuraan doon wax minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantashiru ma baddalu tabdila. Kon su ko defee dañ lay bàyyee ne foofu laataa ñuy dikkaat dem ci sëriñ maam sëriñ. Mu mel ne niñ ko waxee woon ci ubbite gi, moo ñu war a waxal ci ki nga xam ne moom mooy sëñ Maxtaar Jenn. Sëñ maam sëriñ, ginnaaw buñ la nuyuwaatee jaarewaat la tey jéglu baax a baax, ñu bëgg a xam kan mooy sëriñ Maxtaar, ndax ñu bari ñu koy dégg, bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy gis ci internet bi, mooy ci réseaux sociaux yi, sëñ Maxtaar, mais xamuñu kan mooy sëñ Maxtaar. Xëy na dañuy gis daara yi, di gis école yi, di gis xëy na tab gi ak mën a joxe gi, ndax lépp du ko làmboo woon, yi waroon ci jàng ak jàngale, waaye tab gi dimbalaa kon bi mu doon. Kan mooy sëñ Maxtaar ci wàllu bokk, waaye tamit ginnaaw bi ay jaar-jaaram ba ci bi mu ñëwee ba taxawal jumtukaay yu am solo yi nga xam ne moom la fi bàyyi.
Jërëjëf sëriñ Saliou, jërëjëf sëñ Ahmadou Ngiraan ci waxtaan wi ak ni nga modéré jataay bi, macha Allah. Sëriñ Maxtaar Jenn, ñu gën ko miin ci sëriñ Maxtaar Jenn ci ñaari dàkkantal yu am solo yoo xam ne bu ci ne rek buñ ko waxee day tegtale ak njàmbaar ci moom, muy sëriñ Maxtaar Jenn kurus, waaye sëriñ Maxtaar Jenn social. Sëriñ Maxtaar Jenn buñ ko doon wax di ko taarixal, dañuy wax ne mi ngi bokk ci askanu Njenne, waajuróom bu góor di sëriñ Mor Jenn, waajuróom sëriñ Mor Jenn di sëriñ Mapaate Jenn, sëriñ Mapaate Jenn di sëriñ Maxtaar Jenn. Sëriñ Maxtaar Jenn mi ñu ko tuddee, ñu ngi ko duppee ci sëriñ Maxtaar Jenn maamam. Sëriñ Maxtaar Jenn moomu nag ak sëriñ Ibrahima Jenn mi jël sëriñ Isaa Jenn ñoo bokk ndey ak baay, kon sëriñ Isaa maamama. Ci wàllu kër ndeyam soxna Aminata Lo bokk ci waa Sànnoosi, di doom ci sëriñ Siré Lo Sànnoosi, kon mu bokk ci askan yu tedd. Xam ngeen ne Sànnoosi yaakaar naa ci taarixu yoonu murit buñ la waxee ne la fa la bokk rek doy na sëkk. Waaye it ni ko sëñ Ahmadou Ngiraan waxee rek, mu xaw a nuroog sëñ Ahmadou Muxtaar, ndax waajuram sëñ Mor Jenn daa doonoon mag, daanaka mat na maam sëriñ Maxtaar bi mu fiy bàyyi ko ci doomam yu mujj yi la, yaakaar naa xamut ci baayam lu bari.
Ndax waajuram bu jigéen ni mag ñi baaxoo daa def, ndax xam nga mag ñi li sëñ bi doon junj léegi, dañoo boole woon seen lépp te ànd te Yàlla tax. Bi leen Yàlla boolee bokk gi ba pare, dañ daa dundal bokk gi ba daa jaxasoo, ba jaxasoo biir goo xam ne nit daana yor ci kenn denc ci waa këram, gërëm ko, yëkkati ko jox ko mbokkam. Looloo tax nag soxna Aminata Lo mooma di waajuru sëriñ Maxtaar Jenn, sëriñ Baara Jenn moom sëriñ Isaa Jenn moo ko njëkkoon a yor. Am na ci doom joo xam ne ñu ngi koy wax soxna Xadi Jenn. Bi mu ko gërëmee, waaye xamoon na it sëñ Moor Jenn doom la woon ci sëñ Isaa, waaye doom jum gërëmoon la joo xam ne baayam sëñ Isaa gërëmoon na ko ba am na dëkk buñ naan Daaru Jenn, moom la fa sëñ Isaa daxaloon, mu nekkoon fa, daa fa jàngale, di fa yare, di defar nit ña. Waxoon tundu Kajoor woowu yëpp it na leen képp koo xamante ne dangaa am soxla ci man wala nga am yitte ci man, boo fa rombee sëñ Mor Jenn ñëw ci man, sa aajo du faju. Kon loolu mu doon ak déggoo. Sëriñ Baara Jenn moom bi muy yëkkati soxna Aminta Lo di waajuru sëñ Maxtaar Jenn di ko jox sëriñ Mor Jenn, dana ko ku ma am yaakaar a ngi nii, am naa ci moom yaakaar. Loolu nag day mel na ab junj la boo xam ne ci kanam lay feeñ. Bi sëriñ Maxtaar Jenn rahimahullahu taala ganee jamono, sëriñ Baara Jenn moo ñëw tudd ko. Wax nañ ne keroog daa bég ba muy ñëw ca tudd ma, ñetti xar la indi, ñetti xar lañ ko tudde. Loolu rek day wane ak mat, ndax xam ngeen ne mag ñi daanañ wax ne nit dana mat ba dana feeñ, xarum tudd dana feeñ ci maanaam jëmmuy nit. Moo tax ñuy bëgg booy ci lislaam li nga xam ne mooy sunna, nga xam ne sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga wut xar moo xam ne day matum tudd. Ni nga xamee ne booy tabaski da ngay wut xar mu matum maanaam tabaski. Loolu day feeñ, ndax day feeñ ci nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaakaar naa bi mu ganee jamono liñ rey ci ay gileem bari na. Loolu lépp day wane loolu taxawaay bi nga xam ne sëñ Baara Jenn amoon na ko ak yaakaar jëm amoon ci waajuram. Moo tax ñetti xar yu mag la indi ñëw tudd ko. Mi ngi ko tuddee nijaayam, nijaayam jooju yi ni ngi ko tudde maami sëriñ Maxtaar Jenn mi jur mi nga xam ne mooy maami sëñ Mor Jenn. Ba nga koy tudd it waxaat ca baat bu am solo ne jëmm ji de am naa ci moom yaakaar ne ma amee woon yaakaar ci waajuram. Yaakaar naa ne loolu it macha Allah ci waxtaan wi ci kanam yaakaar yooyu macha Allah. Bi mu matee dal jàng it mi ngi jàng ci dëkk buñ naan Niis Jenn, ci dëkk sëñ Isaaya la doon dëkku maamam. Sëriñ Njaga Jenn di magam joo xam ne ñoo bokk, moo ko dalal jàng, mu jàng fa ab diir ñëw Touba, ndax Touba gii la gane jamono. Bi mu ñëwee Touba it àggalem njàngam ba mokkal alxuraan ci at yu néew, ci la laxase nag ñëw ci jumaa ji ci sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbaye Longoor, nekk fa di fa jàng. Yaakaar naa moo ko sëñ Danum bi may mujj waxtaan benn bis maa moom ak sëñ Mahmoudan moom sëriñ Abdul Baax, fekk boobu mu indi doomam ca daaraam mu mokkal alxuraan, mu xamal ma sëñ Dan mi téere yu bari moom ko jàngal. Kon diggante sëñ Moustapha Mbaye Longoor ak sëriñ Mahamadan moom sëñ Abdou Baaxe, yaakaar naa ñi miinoon majaalis boobu miinoon nañ ko fa bu baax. Niki noonu it sëñ As Jaxate bay jàng ba nga xam ne dëkk bi daanaka bokkoon na ci lim ràññu ko woon, ñi koy xamoon ci Tuubaa ju njëkk jañ daa fa mooy daa jaar fii di jàng, sëñ Matar Jenn mi daa jaar fii di jàng nangam nangam. Kon mi ngi gane jamono 74, 74 la gane jamono ci Touba, jàng it ci jàng léppam mu defee ko Touba. Bi mu demee ba nga xam ne jàng na ba xam ni mu war a xam, yëmul ci loolu. Xam nga suñ boroom dafa wax ne wabtaghi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxirata waaye walaa tansa nasiibaka mina dunyaa. Daal di mottali am njàngam, ndax njàng dafa am ñaari façon njàng yu am ci àdduna. Day am njàng moo xam ne njàngum diine la, njàngum àdduna yi dafa am solo. Njàngum diine nag mën nga koo jàng ci suñ majaalis yeeg suñ daara yi, mën na caa jàng njàngum diine, yar la yarub diine. Waaye dafa am njàng moo xam ne nag ci génn ak gëstu ci bitti moo la koy may. Yàlla dogal mu ku teel a am jom, mus sa am jot, génn réewoo réew, tàmbalee ko ci réew yi nga xam ne mooy réewi Afrique yi, Côte d'Ivoire yaakaar naa ñi miin fa tukki, yaakaar naa bokk na ci ñi fa njëkk a dem. Wax na ma ba mu fay dem ci jamono, ndeysaan am ab santkat la woon, nettali ma lu bëree bëree bëri loo xam ne ci taarix foofa, loo xam ne du waxi ci ay télévision yu ñuy demee. Waaye ba mu fay nekk ci jamono yooyu, yaakaar naa boobu Côte d'Ivoire ni mu mel nii melu ko. Te mbokk mi fi jóge léegi rek bi muy seede wax na ne 96 ña nga fa woon ñoom ñaar. Réewi Afrique yëpp dem na fa.
Looloo ko jural daanaka ci langue yu bari dégg na ko. Niki noonu Europe it fu ne dem na fa, ndax ay jamono daana ànd ak sax Cheikh Mouhamadou Mourtada ci tukkeem boobu. Bi mu demee ba tukki nag, ba nga xam ne xam na li mu war a xam, li mu njëkk a def, gannaaw bi Sëñ Mourtada jëloon na ko yóbbu, mu nekkoon ci Al Azhar di jàngale. Jàngale na fa ab diir. Ba mu demee ba mu yàgg nag la xam ne comme doomi soxna la, te doomi soxna boo jàngee ba pare, boo laxasee jàng, kon doo laxas di jàngale ji waat, waaye da ngay wut, da ngay dem ci dellu sa kër baay samp daara. Ndax mag ñi daanañu wax ne laxas jàng, laxas jàngale ji, loolu du barkeem njàng. Boo bëggee am barkeem njàng, da ngay delluwaat fa sa maam ne woon, sa baay ne woon fa, nga ubbi fa daara. Mu ñëw Njenne ci Mbal, ubbi fa école, fa la njëkk di jàngale. Ba mu demee ci loolu, dem ci loolu ba mu yàgg, mu gis ne daara ji war naa gën a yaatu. Bi ñu demee ba 2006, ci la ubbi daara ju mag, tudde ko Daarul Xuraan. Yaakaar naa Sëñ Saliou Niang mën naa seede ci Daarul Xuraan, ndax yaakaar naa ci njabootam bari na ñu fa jànge. Muy daara ju mag joo xam ne 2006 la ko sanc. Fii may waxee nii, la fa nekk ci ay mbooloo di fa jàngale jege na 200 nit yoo xam ne moo leen di jël en charge. Te it da cee def lu am solo ci samp daara. Xam nga ñëpp a ngi góorgóorlu di samp daara, di dekkalaat seen daara waajur yi, waaye daf koo def ci anam gu am solo, ndax daa bàyyi ba man ko. Daa bàyyi ba man ko. Ndax xam nga léeg-léeg sama classe gi danañ samp daara di jàngale, waaye danañ ci sonal nit ñi ci laaj, danañ ci sonal nit ñi ci jàpp ne rek ñoom dañoo war a toog di kaalawu ñu leen di jox, waaye moom gisewutoon noonu. Moom da cee boole woon di def kasbul xalaal. Looloo ko boole woon ak sax boo xoolee ko jaxasoo woon ak waa àdduna la, waaye nag jaxasoo gi mu jaxasoo nag waa àdduna soppiwul dara ci jikkoom. Xam nga ne président Macky Sall xaritam la woon lool, ku mu wóolu woon la, doxoon diggam ak waa Touba. Loolu tax na sax kër goo dugg ci kër yi sëriñ si fii ci Touba, dañ la seede maanaam dalug sëñ Matar ak sekkereem. Maanaam xam nga xam ne nituk sekkere la koo xam ne kilifa gu ci nekk wax naa ak yow sa digganteeg Macky Sall, doxal la loo xam ne ba fii may weyew nii, boo ko waxee, boo ko xamee, yow yaa ko wax. Ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Mouhamadou Bassir moom sëñ Abdou Khadir, bi mu fi ñëwee di ko jaale si, seede na lu mel noonu. Macky Sall yi wóolu woon ko, defoon ko ab sëriñ. Li gën a jafe it mooy jaxasoog buur te yebu la, te nga dese sa diine. Ndax sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi ñuy jàngal, waxoon nañu ñi war a jaxasoog biir buuru àdduna yi mooy koo xam ne dañu réer ba pare ragal Yàlla, maandu, amu xam. Loolu it bi mu jaxasoog moom, mu wóolu ko, di ko liggéeyloo ci Touba, def ko conseil. Loola nag taxutoon moom mu yëg loola, yëg ne dafa nekk ci nguur. Sëñ Matar amoon na opportunité boo xam ne ci diggam ak Macky Sall, boo xam ne yaakaar naa bari woon na sax ñu ko gënoon a néew ci ni ko Macky Sall joxe woon bopp. Nga xam ne buñ daa ñëw fi ay garde corps leen di dal dar, waaye moom mosoo ko gis mu ànd ak benn garde corps. Mbubbum perkaaram la daa sol, fu mu ñëwee ci sëriñ si amuk taalibe lool, toog ci suuf. Loolu nag nekk na ci ba Yàlla dimbali ko, boole ko yor kurusam nag. Ñi ko xam ca xam ko ci Europe, xam ko ci fu ne, liñ ko mas a xamee mooy foo ko fekk mi ngi kurusam di tudd Yàlla. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaakaar naa waxoon na ci ne bokk na ci ak njullite ak mbaax mooy koo xam ne foo ko fekk, maanaam aw làmmiñam mi ngi tudd Yàlla ba gémmiñam tooy xepp. Foo ko masaana gis. Loolu moo taxoon sax ñu naan ko kurus, sëñ Matar Diène, kurus social. Daa dañ ko wax kurus social. Baatub social bi li ko indi mooy dafa mënoon a dimbale. Ndax xam ngeen ne suñu borom ci boppam moo wax ne: "Wa anfiqu mimmaa ja'alakum mustaxlafiina fiihi." Bu ngeen fàggoo ba pare nag, alal ji nga xam ne Yàlla da leen koy kuutal, jox leen ko. Ndax fii ma ne alal kenn moomu ko. Kenn ku ne da ngay ñëw rek, la la ci Yàlla wërsëgal nga moo nga téye ko. Soo fi jógee, sa njaboot donn ko ci yow. Kon mustaxlafiina fii jooju moom xamoon na ko ba jàppewu koon ak moomeel. Ndax li Sëñ Tuubaa daa wax naan, loo xam ne boo ko dajalee da nga ko fiy bàyyi, bu ëllëgee ay ndono ñëw donnoo ko, te buñ ko donnoo mën naa am luñ ko def sax fa nga bëgg. Moom xamoon na loolu ba tax na bi mu fiy nekk diggante sëñ daara yi, ndax bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa moo taxoon dafa bëgg alxuraan, bëgg xam ne Sëñ Tuubaa daa bëgg alxuraan, moo tax alxuraan moom mosu koo yemaleeg dara, ndax bëggug Sëñ Tuubaa gi, ndax moom léppam da koo seeyaloon ci sëriñ bi. Amutoon genn bëgg, amutoon dara lu muy tànn lu dul tànnuk sëriñ bi. Moo taxoon mu bëgg alxuraan, tabax daara ju mag, def ko waqfu lillaahi, ba daara ja fii may waxeew nii, mbooloo mu bari nga fa, mu jël leen en charge di leen dundal. Yaakaar naa ñu bari seetaan nañ image yi, du jar ñu ciy guddal. Waaye bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa yi moo taxoon xamoon ne Sëñ Tuubaa daa bëggoon waa alxuraan, sëñ daara yi, Mu safoo leen. Loolu sax moo ma boole ak moom, moo tax mu doon sama xarit. Yaakaar naa image yu bëri bu ngeen koy seetaan da ngeen ma ca gis, ndax lu mu daa def ci alxuraan wala ci daara, man mii la daawoo. Sëñ Saliou Niang mii mat na ci seede, muy koor, muy yeneen, muy dimbali daara yi ci wàllu waxtu woo xamee ne xam na ne daara dana aajowoo ndimbal, ndax weeru koor daara dund jël dund bu bari di ko dimbalee daara yi, ni ko noonu màggalu Tuubaa, lu mel ne Tabaski. Loolu yaakaar naa ñuy topp Markasu Iqra te danañ ko seetaan yu bëree bëree bëri. Ni ki noonu it ci la bëggee woon taalibe yi Sëñ Tuubaa yi ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, ndax bëgg gi Sëñ Tuubaa daana wax ne bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa maa ngi fàttaliku bi fa sëñ Abdou Samad moom sëñ Soxna bu ñëwee, fekk booba ñu jàngal Sëñ Tuubaa ay kaamil, ndax da daa def bu màggal gi waa ji ñëw day sant daara ji lu toll ñaari weer ñu jàng ay kaamil. Booba jàng nañ ba nga xam ne maanaam benn kaamil moo tee mu mat asamadu li mu asamadu. Far Yàlla dogal sëñ Samad ñëw fa ne ko nañ ko mottali mu mat, mu loolu di kimtaan. Ca la waxe woon ne ko bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa yi àgg na ci su may wax ak ba sëñ bi ba sama gémmiñ tooy sax du ma ko dama koy wanaasu, du ma ko tifle, ndax bëgg Sëñ Tuubaa. Te loolu xamoon nañ ko. Daana wax ne lim liggéey lépp, muy liggéey bi li muy rëy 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 rëy, nee na lépp Sëñ Tuubaa rek a tax. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu, waatee ñu waxaat yeneen yi ci desaat ak jikkoom, incha Allahu taala.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ maam sëriñ Dia ci tënk bu am solo nga ñuy defal ci jëmm jooju di sëriñ Makhtar Diène. Moom la ñëw nga ci ëpp askanam, waaye ñëw ci am njàngam ba ci ginnaaw njàng mi taxawaay bi mu amee woon. Mu mel ne rek ni mu ko waxee woon sànq ci jëmm ji doon waxtaane sànq di sëriñ Ahmadul Mokhtar. Mais sëriñ Makhtar liggéey na lu ama am solo laata mu fiy jógee. Kon ñu ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko. Xam naa dañ ci ñëwaat incha Allah ci lenn ci réalisation yi ak lim fi bàyyi ci ab liggéey ba ci jamono ji fi mu toll. Kon dañuy dellu ci sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane. Sëñ Ahmadou, xam naa ñu wéy ak yow ci sëñ Ahmadou Mokhtar. Xam naa leen ci jikko yi sëñ Ahmadou ci leen ci mën a royee, mën ko cee jàngate, ndax loolu rek moo waral jotaay bi, mooy ñu xam leen, waaye man cee roy ba ku ci nekk rek li ngay sàkku wala dëggi dëggi taalibe bi ngay wut nga mën koo royee ci ñooñu ngir mel na ñoom, ndax ñoom rek lañ bëgg a nuru ci ak baax, ci jikko yi, ci réalisation yi nga xam ne moom tamit xëy na bàyyi na ko fi.
Jërëjëf Baye Saliou, jërëjëf sëñ maam Serigne, dégg nañ bu baax a baax li nga wax ci sëñ Makhtar Diène. Mu doon wax ju wérit joo xamante ni nii àdduna mën na koo seere, ndax wax moom la ca gën mooy mu doon dëgg, ndax la banki tànk bankutum xel, te nit sooy wax ak moom la damm ca wax ja lay gën a xam ca la nga ko bëgg a wax. Moo tax looy wax na doon wax ju leer te jub. Moo tax mu am solo lool. Xam naa du ñàkk sax danaa ci dugg bu ma génnee ci sëñ Ahmadul Muxtaar. Sëñ Ahmadul Muxtaar bi may wax sànq waxoon naa ni nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la, nit ku yaatu la, nit ku tabe la, nit ku lewet la, ku gore la te dégg ndigal. Te yooyu mooy jikkoy ab sang. Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko jaboote nag daf daan wax ni sama doom joo làmb man ngay daj. Waaw, sama doom joo làmb moom ngay daj. Mboolem doom yi mu am bu fekkonte ni moom jurul leen it ñu dajeek moom ci maam. Waaw, amu ci kenn koo xamante ni génn na ko. Moo tax ba ma cay wax it dama ni man baatin ba moom mënuma koo firi, waaye saayir si moom mën naa koo firi, ndax doomam ju ci nekk daje na ak moom ci maam, nga xam ni bu dul woon baayam it di nijaayam. Loolu taxoon na muy wax waxam ju rëy jooju yi muy wax. Doon na wax it ni du ma jur ku ñàkk jom, du ma jur ku yafuus. Loolu itam la ko may rek mooy fa mu dellu jële fa, ndax bokk na ci dénkaane yi Sëñ Tuubaa waxoon borom Daarul Muxti ba muy dem ca géej ga, mooy sama njaboot gi buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool, buñ fortaatu soxna. Ñu ko fortaatu xam-xam, sëñ bi ni ko mooy jàng ci ko xamul dara. Boo baree téere yoo jeexal it dégg nga moom des na, ndax ki nga jànge xamul dara. Mu ne fortaatu ay tool, mu ni ko mooy bay ci suuf su sàppi, loo doon doon jàmbaarit doo bari ay jaag.
Mu ni ko fortaatu soxna, mu ni ko boo doon wàlliyu it am saarit ngay jur. Boo doon wàlliyu am saarit ngay jur. Loolu itam bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax a baax nun waa yoon wi, ndax damay wax ni li gën a metti ci àdduna mooy ku la wërta yilif yilif la, te portaatum soxna moom bu dëkkut moom ku la wërta yilif dana la yilif. Waaw, ndax yoon wi ni muy doxe moom kenn ci ñun mënu ko sàppi, mooy ku mag ci barab rek yaay jiitu. Cheikh Moustapha waxoon ci ak ñi mag ci njabootam, muy sëñ Cheikh ak sëñ Mbacke Madina. Daa wéet ak sëñ Cheikh wax ko ni ko jamono dana soppiku te soppiku la baax, jamono soppiku Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax danga ko man. Sëñ Cheikh ni ko mën naa ko. Mu demaat wéet ak sëñ Mbàkke Madina wax ko ni ko jamono dana soppiku te soppiku la baaxoo, sëriñ dama bëgg bu jamono soppi ko Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax danga ko man. Sëñ Mbàkke Madina ni ko danaa ko man. Mu amub diir woo leen ñoom ñaar ñu bokkaat ab jataay, mu ni leen la ma doon kenn kennoo ak yéen laa bëgg ñu wasoo ko. Kenn ku ne wéetoon na ak yow foo xam ne sa morom nekku fa, mu wax ak yow. Tey ñoom ñaar ñu toog ak moom muy ñett, Yàlla di seenum ñeenteel. Mu ni leen la ma doon kenn kenn ak yéen laa bëgg ñu wasoo ko. Jamono dana soppi ko te soppi ko la baaxoo, ma bëgg bu jamono soppi ko Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax da ngeen ko man. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk dëggal la nga wéetoon wax ko ak moom, mooy danañ ko man. Mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne mën ngaa wéet di dund, doo seeti sa morom, du ngeen seq dara te du tee sa àdduna di jag. Waaye bu ngeen ko defee sagalu leen Sëñ Tuubaa, siggalu leen ma. Dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax, lu fi nekk nekkal fi népp, ndax Yàlla séddale te bu ngeen beroo dana ci am ku xeebub cëram. Bëgg ngeen ànd. Ñu wax ko ni ko danañ ko mën. Ànd boobee nga xamante ni moom la seen waajur ya nasoon, moom ci loolu lañ tënku ñoom ñëpp, ndax dañ leen bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko. Ca loola lañ nasu. May wax ni loola nag la tax ñu man ko mooy ka jiitu daa bëggut àdduna te ka war a toppee itam iñaanut. Muy sëñ Cheikh bëggut àdduna, sëñ Mbàkke Madina iñaanut. Ñaari jikko yooyu moo tax ñu mën a ànd, ndax ñaar ñoo gis ñu ànd, kenn kaa nangu moroom ja war ko. Te toppe moo gën a jafe jiitu, ndax toppe moom da ngay effacer sa bopp door a mën a toppe. Loolu tam jamono war na koo jàngee ci bind yi nga xamante ne ni mag ñi bàyyi nañ ko fi, ndax soxla nañ ko fi mu toll nii. Yàlla dogal it moom noonu la toppe woon ci gannaaw magam yooyu yi nga xamante ne ni ñoo ko jiitu, mag ko ci yoon wi, doon ay kilifaam. Mu doon seen ndaw, yor seen kàddu, di leen doxal ay yónneen ci fenn fu nekk. Ba sun boroom dogal mu jiite kër gi. Waaye jiite kër gi itam taxut mu doon kilifa ak boppam goo xamante ni ni amut fu mu tënku. Ndax bi mu jiitee kër gi it, Yàlla dogal na kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, sëñ Sidi Muxtaar moo fa mag, te yaari kër yi genn la. Daa ànd ak njaboot gi dem socci moom, jox ko boppam di ko déglu. Noonu lañ doon doxee ba bi Yàlla dogalee sëñ Sidi Muxtaar jiitu, moom mu des fi jiite yaari kër yëpp itam, lañ ko nàmpataloon rek ca loola la dox. Ndax dañuy wax ni sëñ Moussa waxut mag moom, mag jiitu la wax, waaye waxut mag moom, mag jiitu. Soo jiitoo nag ñi nga jiite, léeg-léeg nga wàññi ko waxtaan ak ñoom. Mooy tax ñu xam li nga bëgg a def, mooy tax ñu xam fi nga jëm, mooy tax itam boo gestoo gis leen. Waaye bu fekkee da nga jàpp ni sag moomeel la, nu la neex nga ciy doxee, da nga dem ci barab doo leen fa fekk, duñ la fa fekk. Da nga def dara itam duñ ñëw, duñ ca xam dara, te ak réeroo rek lay indi. Loolu doon na ko bàyyi xel. Waaye bokkoon na ci ay taxawaayam mooy boole kër gi mu doon benn. Loolu tax na mu taxawaloon ak kuréel goo xamante ni ni Diiwaanul Muridiina lañ ko tudde, te jële ko ca turu wu njëkk ba nga xamante ni mooy daayira bi njëkk a sos ci yoonu murid ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mu dekkalaat tur wa ngir boole buntu këri Cheikh Mouhamadou Moustapha yi mu doon benn, ñuy yëkkateendoo di tegandoo, ndax xam na ni ci ànd ci lañ mën a amee li ñu soxla, waaye ci teqalikoo nag ci la ñuy néewee doole ba kenn deetuñu nawloo. Loolu bokk na ci ay taxawaayam. Bokk na ci itam ci ay taxawaayam mooy màggal gi ci jamonoy sëñ Aliou lañ ko génnee di ko def ci penc mi. Sëñ Cheikh Aliou amoon ci ay taxawaay yu am solo ci yaatal ko. Sëñ Ahmad dikkee dafa gën a dundalaat loola. Ci màggal gi it lañ delloo siwaat Màggalin wa nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha daana ko màggal, ndax sëñ Moussa bi muy sos màggal gi daa wax ni guddi la goo xamante ne ni juboo na ak boroomam ci képp ko fi fanaan sun borom jéggal la say bàkkaar. Waaye ci jàng alxuraan, jàng xasida, def istixfaar, salaatu ala nabi, bernde, bind ab discours, fàttali nit ñi li leen boole ak ñoom, fàttali leen itam ndigali sun borom yi. Loola itam ci jamono Cheikh Ahmadou, ndax sëñ Moussa daan jàngalu alxuraan ca barabu sëñ Tuubaa ba, wut koo xamee ñoo xamante ni muwaahib la ñuy jàng, wut ñoo xam ne muxaddimaat ak ñoo xamante ni nii miim ya ak jës bu ñeenti xasida yooyu lañ daan jàng ci koñi jumaa ji. Mu wut ñoo xamante ni biir barabu sëñ Tuubaa bi la ñuy jànge jumaa, la ñuy jànge alxuraan. Daa nañ fàttaliwaat nit ñi li leen fi dajale, li nu fi bàyyi tax nu fee ne, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey lu lew luñ mën a dunde. Loolu bokk na ci taxawaayu sëñ Ahmadou. Nga gis ni itam ni nit la koo xamante ni nii ku bàyyi xel ñi mu jaboote la. Nit la it koo xamante ni ku doon déglu ay conseil la. Ndax lan, seen waajur daf daan wax ni su ma daanoo ci kàmb, bu ngeen yërndoo da ngeen ca fekk mbooloo, ndax damay diisoo door a jëf. Te loolu alxuraan la, wa saawirhum fil amr, mooy yonent bi la suñ boroom doon wax ni ko sa gaay yi nga àndal dee leen bàyyi xel. Boo dogoo nag nga xam ne da ngaa jël décision moom, waaye saa asamta fa tawakkal ala Allah. Moo tax Cheikh Mouhamadou Moussa daan wax ni néewuma lu ma santaane des na ko def, waaye am naa fulla ju toll ni li ma war a wax danaa ko wax. Sëñ Ahmadou foofii rek la nekkoon. Mu doon nit koo xamante ni daal nit la ko jafee xam nag ci jamono, ndax boo koy gis da ngay jàpp ni bëggul dara. Te dafa daan wax ni nu ma nit jàppee rek ma wéy ak moom ci noonu. Mooy boo jàppee ni xëy na dof laa sa biir, nee na ma wéy ak yow ci noonu. Boo jàppee ni nit rek laa nag ko war a mën a jëfandikoo ak yow, ma wéy ak yow ci noonu. Waaye du wax kenn nii nga may jàppe. Waaw, loolu moom kenn ku ne xamoon na ko ci. Doonoon itam nag ku jaxasoo ak i bokkam te bàyyi leen xel bu baax a baax. Doonoon itam nit koo xamante ne ni bàyyi na xel njaboot ngir mos naay waxtaan ak moom ci lenn rek ci njaboot gi mu jaboote ci biir kër gi, muy dongam yi nekk bàyyi ko woon ci moom, di ci wax ci ay jafe-jafe kër ak yooyu. Dafa maa wax ni ma kër moom ngeraan kenn du ko yoral kenn, ku ne yaa ko yoral sa bopp. Bu jafe-jafe amee nag naa ko yëg. Te sëñ Moussa daa waxoon ni yoonu itte rek la, itte rek ci maye dara, du yoonu ay at, du yoon it woo xamante ni ci aw sant lay dox. Moo tax sëñ Matar mii ñu booleeg sëñ Ahmadou plateau bi, loolu moo ko may mu doon ab modèle boo xamante ni mën nañ ko woon jeunesse bi ni leen xool leen ci moom. Parce que boo tuddee ñee mën naa rëy ci ñoom, ñu ne ah kii kat ci sëñ bi la bokk, yow naa, waaye ab taalibe la boo xamante ni dunde na dundin woo xamante ni bu ko jeunesse bi royee danañ dem ca kanam. Ndax moom fekk fi ay moyen, ci kër gu néew doole la juddoo, waaye kër këri na ba taxawal dara. Waaw, te loolu mu taxawal jom rek tax mu taxawal ko, te jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. Waaw, te man dund naa ak moom loo xamante ni xëy na buñ doon wër ci ay image ci wetam duñ ma ci seen, buñ doon laaj ay xaritam yu gën a jaxasoo moom it xëy na duñu fàttaliku fu ma taseeg moom ci ab jataay ñu bokk toog, ndax yi ma jot a toog ak moom wéetaay la, maak moom dong la ñu jóge Yàlla. Waaye bari na lu mu def loo xam ni sama loxo la jaar àgg ci ay nit, te Yàlla dong nga taxoon mu def ko, te ku ma ko waxut doo ko xam. Waaw, ay at yoo xamante ni séddaleel naa ko lu ëpp 20 nag at mu jot tam xarit yoo xam ne maa koy puus ba am àgg ca penc ma, ma wàcce ko jox ko borom penc ma, jël numéro téléphone am di ko joxaat, waaye dañu ma loolu jëru ko. Defal naa ko ay at ak handicapé yi yu bare yu bare bari defal naa ko, séddaleel naa ko itam ci daara ay koddaay. Waaw, daaraam jooju waxtaan nañ ci lu bare bari ci ba mu koy tàmbali foofa ci biir këram, wax ma ci yéeneem, wax ma ci taxawaay. Loolu itam day delluwaat rek ci la sëñ Cheikh Mbacke waxoon ne sëñ Touba bi mu fi ne jàng ak jàngale ko waroon te ci la ne, sëñ Moussa bi mu fi nekk jàng ak jàngale moo ko waroon te ci la ne. Mu wax rakkam sëñ Sall ambassadeur ni ko maag yow mooy sunu warugar, même buñ ca nekkul, ni ko jàng ak jàngale moo nu war, suñ ca nekkul nag danoo wut war a wut ñu nu ca wuutu. Looloo taxoon sëñ Cheikh sos école yi. Sëñ Sall daana yor craie di taxaw ci tableau di jàngale. Sëñ Cheikh daana dugg ci école yi di xool programme bi ñuy jàngale nu mu demee. Dem na ba bitim réew di toppi ay étudiants ngir bëgg leen orienté ak encadré leen ba bu ëllëgee ñu doon njariñul yoon wi. Loola lépp fi mu ne nii lu ñu bàyyee xel la.
Yoon wi war naa gën a impliqué ci am njàng, di topp étudiants yi bàyyi ko ci biir yoon wi, di dem ci université yi gën a tasaaroo ci biir àdduna bi, di xool li ñuy jàng lu mu doon. Parce que sëñ Cheikh doon na laaj sëñ Maodo Touré ni ko: ndax xam nga ci monde arabe bi ay université yoo xamante nit mën na faa jànge te pas-pasam du soppiku? Kon xamoon na ne ak soppikoo gi ñëw. Demoon na ba am yéene taxawal université diggante Mbàkke ak Touba, ndax nit ñi ma jotoon a génn dama leen di dellusiwaat. Loolu sëñ Muntaxa réalisé na ko. Mooy xam-xam lañu war a jàng. Xam-xam nag, mag ñi dañ koo tënkoon ci jàjju ba, muy julli, bay ak jàng. Jàng, bay, julli. Jàng science la. Waaw kay, julli spirituel la, mooy dañ lay encadrer ba sa pas-pas du yàqu. Bay développement la. Waaye buñ ko bëggee tënk rek ci jàng, julli, bay, ci ñetti baat yooyu rek mu simple noonu rek, nga xam ne mën nga koo def sa poche di dem. Déedéet, mag ñi seen xam-xam weesu woon na foofu. Moo tax sëñ Matar symbolisé na ci loo xamante ni li mu fi bàyyi ba addunay tukki deetu fay. Waaye joma ko, joma koy puus nag mu dem. Moom pare na ci, def na ko pare. Waaye suñ borom dana ko ci fàggu loo xamante ni xamu ko woon sax ba mu koy def, ndax lu aw askan war a jariñoo la. Te participer na itam ci développement réew mi, participer na ci doxinu yoon wi, participer na ci jàppale Sëñ Tuubaa ci yar njaboot gi, ci jàng ak jàngale. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, ci jotaay bi mu mel ne li ñu doon sàkku ci Sëriñ Moxtaar, mu mel ne leeral nga bu baax a baax taxawaay bi, jikko yi ci anam gu leer, macha Allah. Suñu borom yokk seen leer ci barsàqul Muhammadiya te yàggal mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi te ñu wutu leen ba naal yi ñu eggale ko. Waaye di jaare ab xalifaam di Cheikh Abdoul Moustapha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Waaye mu mel ne ñëw nga ci sëñ Maxtaar bu baax ci loo xam ne xëy na ñu bari xamuñu ko woon, wala ñu bari liñ ci jot a xam ci ginnaaw bi mu fi jógee la. Loolu nag day wane ne kon sëñ Maxtaar Yàlla rek moo taxoon mu doon def moom tamit, ndax comme mi ngi jëf lu toll noonu ci yoon lu kenn yëgut, waaye ginnaaw bi mu fi jógee lañ koy door a wax. Kon li mu doon def Yàlla rek moo taxoon, ndax fekkoon na Yàlla rek taxut, ci bi muy dund la koy wane, ñëpp xam ko wala ñëpp gis ko. Kon loolu mu doon nëbbu di ko def te Yàlla rek tax, Yàlla borom bi fay ko ko, mi nga xam ne moom képp ku ko lebal moom mu fay la. Kon xam naa waxtu daa mel ne jeex na tàkk. Laataa ñu ñëw ci sëriñ maam sëriñ rek, nga ñëw lenn ci réalisation sëriñ Maxtaar, xam naa 2 minutes wala 3 minutes. Ñuy fàttali mbokk yi ñuy door a dab ci ne ñoo ngi fii ci Daarul Xuddus, ci kër Cheikh Amadou Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Amadou Fadal ibnu Cheikh Amadou Moustapha al Karim. Ñu dëgmal bis bi ñu fàttaliku Cheikh Amadou Fadal ibnu Cheikh Amadou Moustapha al Karim, war a am le 7 février bi ñu dëgmal, incha Allah, fële ca Daarul Islam Danki. Mu mel ne jotaay bi nag ñu ngi ko ànd ak Daarul Xuddus 24 ak Guy Mbind TV, Taïf Vision, Daarul Xuddus TV ak Wilaya TV ak Taïf Mbacke TV ak Mbacke Kajoor TV, waaye ak Tanim TV. Mu la jot bu ngeen demee ci jumtukaay yooyu ñu tudd yëpp, da ngeen fa fekk jotaay yi, incha Allah. Kon su ko defee, sëñ maam sëriñ, xam naa tënk bu gàtt rek ci lenn ci réalisation yi sëñ Maxtaar laataa ñuy yëkkati jotaay bi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Salih, jërëjëf sëñ Ahmadou. Dafa mel ne liñ waroon a wax lépp, sëñ Ahmadou far nañu ko tënkal. Kon xam naa ne li ciy des lu bëri. Waaye baatub yitte, yitte ju kawe jooju nga xam ne moom la wax léegi. Sëñ Maxtaar ku am yitte la. Yitte jee tax buñ ne laa 49 ans la dund, ndax booy xool 74 ba 2026, 25. Loolu booy xool, bu ma juumut, ay 49 ans la. Loolu kon 49 ans buñ la ci waxee, nga tabax ci daara ju mag, tabax ci jumaa joo xam ne macha Allah, jumaa yi gën a ràññiku ci dëkk bi la bokk. Te yittey sëñ Maxtaar bokkoon na ci bi mu taxawalee daara jooju ba pare, def ko waqfu lillaahi. Dafa xam ne comme daara ji ñëpp jotuwuñ ci. Te koñ bi mu dëkk dañoo am àq ci ñëpp jàng. Ña ca mën a nekk ci daara ja ne ca. Ja ca desaat dafa tabax jumaa ca wet ga ñu fay jullee. Mu defaat jeneen daara joo xam ne daa wutub jàngalekat ca wet ga. Mu di ko fay. Gone yi dëkk ca koñ ba nga xam ne mu xajuñ ca daara ja, ñuy jàng di ñibbi, mu leen di fay. Bi mu jàngalee alxuraan ba pare, xam na ne jàng alxuraan nit bu ko defee, alxuraan mooy baat yi nga xam ne sunu borom dana ci wax, da ciy wax ak yow. Bëgg lim lay digal ak lim lay tere nga xam ko. Kon jàng alxuraan dong dong, jàng ko nii yax bi rek baax na, mokkal ko, waaye doyut. Moo tax mu sos jàngukaay, tuddi ko complexe Soxna Maam Awa Lo, boo xam ne it day tàmbale ci njàng mu gën a suufe ba ca mu kawe ma.
Nga xam ne dañuy jàng lépp, tàmbale ko ci majaalis bi nga xam ne mooy cosaanu yoon wi. Fexe ba ñuy sàmm sa alxuraan, di bind, di beqi, di bind kaamil, di garder sa njàng ak yaru yoonu murit, muy manhaju Sayxul Xadim at-tarbiya, ñu koy garder waale, waaye fexe ba boole ci franco arabe, waaye fexe ba ci jàng ba nga xam ne da ngay diplômé. Def ko ci anam gu am solo. Complexe boobu boo demoon tey jii la fa nekk ci ay élèves, maanaam fii may wax yow nii jege na junniy élèves. Te yemul ca tabax ko noonu rek, muy taax moo xam ne it macha Allah bokk na ci école yi gën a yànj ci Sénégal. Boo fa demee dama fa def ci million, ay millions yu bari, centaine de millions la. Te da koo def rek, mosu cee tàllal kenn dërëm, mosu cee woote kenn. Benn image booy gis boo xam ne Sëñ Maxtaar ba muy tabax école ba wala ba muy tabax daara ja, maanaam tàllal na ci wala mu teg xeer wala mu woo ci kenn, amut benn communiqué. Ba mu ko defee ba pare it, wëlbatikuwaat li nga xam ne it gis nañ ne njàng mi mënu koo ñàkk, ndax gone yi boo nee leen dem leen jàngi, bu ngeen noppee dem leen ñibbi, ci diggante bi am na lu fay mën a xew. Looloo tax nag mu jënd ay biis yoo xam ne la mu ko jënd ay centaine de millions la, yoo xam ne maanaam fii may waxee nii la fa nekk ci ay biis yu bees sàq yoo xam ne da leen a wàcceendoo, maanaam mat na lu mat juróom-ñaari biis. Jàngalekat ya it mu fexe ba na gone ya amee ay biis di dem, ñu leen di yóbbu ba seen kër, ñoom it mu wute leen ay oto. Ni ko noonu it daara ji noonu la ko fàggule, maanaam ay njumtuwaay yoo xam ne mënut a ñàkk. Waaye biñ jàngee ba xam dara ba pare it, sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane dafa wax lu am solo, te ñu ngi koy sant bu baax ci témoignage bi. Mooy nit ki bi mu amee xam-xam ba pare, kasbul xalaal dafa bokk ci ndonol yoon wi, muy xidma. Xidma nag mooy bi nga amee xam-xam nga mën koo liggéeyal, joxe ko ngir Yàlla. Bi nga amee alal nga mën koo joxe, li nga am, jumtuwaay bi nga am nga indi ko liggéeyalu ko sunu Borom, jaamoo ko ko, waaye liggéeyalu ko Sëñ Tuubaa. Moom it dafa gis ne kon nit ki munta ñàkk mu am métier, ndax moom dafa gisoon ne jamono jii ñu toll nit ñaa ngi am xam-xam, ndax ñu bëree ngi génne di jàng. Sama maam ju baax Sëñ Asaas yi, Yàlla na ko Yàlla defal maxfiratan wa rahma, nekkoon Tuubaa Belal, moo ma jàngal alxuraan, moo ma yar, sama maam la. Danaa wax ne jàng day ñiy jàng di génn di dem bitim réew, daanaka wuti wax dong la ñuy def. Te nee na wax moom am na Sénégal. Nee na wax moom am na fi, wuti wax dong la. Sëñ Matar nag gisoon ne maanaam génn di jàng baax na, waaye nag li am solo mooy ñu fexe ba ni sëñ bii doon junj, micro yi mënuñ koo ñàkk, ñu fexe ba di ko mën a defaral suñ bopp. Photo yi mënuñ koo ñàkk, ñu fexe ba wut ay nit ñoo xam ne mënuñ koo ñàkk, mënuñ koo ñàkk. Caméra yi ñuy nii ñu am ko. Lépp loo xam ne ndax lislaam it wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa la wax. Maanaam nit ki da ngeen waajal seen bopp ci lépp. Kon ab jullit amul ngànt ci maanaam limité xam-xamam. Dégg nga li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na al hikmat daalatul mu'min, maanaam xam-xam fu ñu ko fekk alal ab jullit la. Kon ni ñuy defaree karo, ni ñuy defaree micro, ni ñuy defaree lépp, Sëñ Matar amoon na ci xam-xam. Moo tax bi mu taxawalee complexe Soxna Maam Awa Lo ba pare, dafa def centre formation. Bokk na ci ay naalam yi gën a yi mujj yi mu mujj a def, ba nga xam ne bi mu ko def, bi mu àggee rek ba mu war koo tàmbali liggéey bi, ci la ko suñ Borom indee ab dogalam. Kon loolu moom gisin wu kawe la amoon, woo xam ne wu yaatu la woon, ku amee yitte la. Yitte ji moo waral buñ na laa bisub Seex Mouhamadul Fadal, moom Seex Mouhamadul Moustapha Fadal, moom Seex Mouhamadul Moustapha, moom Serigne Touba, ñu koy waajal, ñu dugal ko ci koo xam ne maanaam boo doon xool ci saahir ci tuut tànk yi la. Ñuy waxtaane Sëñ Ahmadou Muxtaar dugal ko ci, di waxtaane Sëñ Daam Art dugal ko ci, di waxtaane Sëñ Amdi benn Fall dugal ko ci. Loolu rek ab isaara la boo xam ne yaakaar naa ñu ngi ciy sant Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo toogee jataayu Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha ci yitte jooju ak kóllëre googu, ndax lu am solo la. Li gën a jafe nag mooy kóllëre, maanaam sàmm kóllëre. Sëñ Moustapha mi nag loolu dëllu ko, ñu ngi koy sant bu baax. Bi mu jokkoo ak sëñ Moustapha am sëñ Mamor, xam ni mu demee woon ak sëñ Matar, ñoom ñooñ ñu doon bokkoon seenu bokk, doon ay xarit, bokk ay jikko ak i wóloor moo leen boole woon. Ndax yittee ko booleeg sëñ Matar, yitte jëm am moom mii Cheikh Mahamadou Moustapha mii, xam ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mële moom sëñ Mamor, xam ko ci sëñ Makhtar Jenn, moo taxoon ñu mën a ànd. Waaye nag bi loolu lépp amee, mënoon na koo def ñu ànd, mu ne jógee na fi, jógee na fi. Waaye nag bis bi mu gën a fonk, lim am lu dul moom, kum ca feeñal, loolu ñor, kon loolu kooko ñor na ko. Loolu nag njaboot gi xam nañ ko, xam nañ ko te jàpp nañ ko, te incha Allahu taala kóllëre googee nga xam ne amoon na ko moom, incha Allah mbokk yëpp. Sëñ Sidi Ñang mi nga xam ne mooy maga sëñ Matar, ñu bokk benn ndey, Bi may ñëw fii wax naa ko ko, incha Allah dana ànd ak moom lépp, dana fi ñëw incha Allah feddali kóllëre gi. Bokk na ci liñ mën a jàng ci sëñ Maxtaar yi ay jikko, ay qualité yu am solo, mooy ni muy defee di ko nëbb sirran wa alaaniya. Xam nga sirran wa alaaniya la Alxuraan wax, ndax booy def dara sirran baax na ndax mu mucc ci ngistal, waaye wa alaaniya baax na ndax ñi nga xam ne dañoo war a roy ci yow, ndax buñ dul def alaaniya léeg-léeg maanaa dañuy ñeneen ñi dañu wane safaan bañ jàpp ne àdduna ab safaan rek fi am. Kon wa alaaniya lu am solo la, ndax bu boobaa ñeneen ñi danañ ci roye. Sëñ Tuubaa sax yaakaar naa radiyallahu taala anhu wax na ci Masaalik ne même nit ki bu dee jëf lu baax sax di ngistal sax, waaye nga ne keneen roy ko ci loolu lu am solo lu baax la. Sëñ Matar nag boole woon na ci jëf yi sirran wa alaaniya, moo tax nag ñu bëri royaat nañ ko ci gannaaw bi. Am ay kilifa yoo xam ne gis nañ ne seen wërteef la woon ñu jàng ak jàngale, roy nañ ko ci. Ñu bëree bëri it yaakaar naa kuréel yi ci yoon wi moom ñëpp koo ci dëkk micro mën na laa wax ne rek kuréel gii ñuy liggéeyee sëñ Tuubaa, sëñ Matar def na ci nangam, def na ci nangam. Daara yi ci Tuubaa noonu moom jàppoon na ne Tuubaa ñi fi nekk di liggéeyal sëñ Tuubaa muy murid yi ak sëñ daara yi moo leen waral a yoral seenu dund. Bokk na ci loolu li koy firndeel mooy bi nga xamee ne dogal bi Yàlla mi ngi ñëw ci yoon wi, bokk na ci bi muy dem mébét yi mu amoon mooy gisoon na ne Tuubaa ndox mi fi newoon ren xam ngeen ne ni mel. Loolu dawoon na yaram ci moom lool. Biñ mujjee waxtaan ndeysaan mi ngi naa ma nang ma ñaanal maa ngi waaj a génn, su ma ñëwee incha Allahu taala sama yéene mooy danaa dajale ay ndimbal yu bari jox ko Touba ca kanam, incha Allahu taala ñu joxal ma ko néew ju doole yi. Te noonu la ko defoon ca màggal googu, man mi yónnee na ma lu bëree bëri loo xam ne jox naa ko ñi nga xam ne seen kër dañoo génnoon ci ndox mi, te yéene jooju la amoon. Bokkoon na ci ay yéene mit nga xam ne mooy yéene yu mujj yi, mooy fexoon bu ñëwee wut ab pour boo xam ne li koy tax a jóg mooy daara yi alxuraan yi dootuñ jëndeeti mburu, nga xam ne da koy def waqfu lillaahi. Bokkoon na ci ay yéeneem it mooy xam na ne daara bu fa 100 nit wala 200 nit nekkee ba wala wanagu suturu waaye day faral di fees di fees di fees, te loolu jafe-jafe la ci daara yi. Loolu Touba ca kanam sax ñu ngi ciy liggéey macha Allah ci liggéey bu am solo, waaye moom dafa amoon yéene su ñëwee incha Allah jënd ay camion yoo xam ne camion yu vidange la, muy dem ci daara yi di leen kii. Nga xam ne daal moom li yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li suñu yonent bi waxoon ne daal njabootu Yàlla, njaboot nit ñi ñooy njabootu Yàlla, moom jàppoon na ne kon moom dafa waroon a jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, nga xam ne dundam gépp loolu la defoon. Waaye jikko ju am solo nag mooy fi may daane la, mooy dafa wax lu am solo, mooy dafa amoon kóllëre. Daana wax ne nit boo bëggee ma bàyyi ko da nga naan ma bàyyi ko. Nee na boo bëggee ma bu ma jàppee maam Sëñ wala sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, soo bëggee ma téye ko dëkk da nga naan ma bàyyi ko. Ndax nee na nit ñi duñu wax ci ku amul solo, duñu wax ci lu amul njariñ. Képp kuñ naan la bàyyi ko, kooka xamal ne ko am njariñ la. Lépp luñ naan la bàyyi ko, loolu lu am njariñ la. Moo tax moom dadaa jàpp te li wecc laahi taala xaalisatan, lu mu la defarit ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan waxal, boo ko waxee yaa ko waxat, noppi na ca loola. Kum gisit nga néew doole, mi ngi xool buntu bu mën a fexee ba jàppale la. Bokk na ci mébét yi mu amoon ñun ñi markasu Iqra bii ñu taxawal, nga xam ne dañ koy def ngir jàppale sëñ daara yi ci formation ak sëñ daara yi nga xam ne dañu bëgg fu ñuy jàngale ak gone yi réer ci dëkk bi. Màggalu Tuubaa bu ñëwee ñu ànd ak comité organisation bi toppatoo gan yi réer. Bokkoon na ci maanaam yoonam bi bu ñëwoon jëndal ñu oto tabax centre bi. Te loolu wax dëgg Yàlla yëkkati na lu war a mat 5 millions jox ñu ko, nga xam li mu ci def ci alal kenn xamul nu mu toll. Loo xam ne daal suñ doon wax ci sëñ Maxtaar mën nañ fee fanaan. Jikko ju ñu wax waxaat leneen, te ku dëddoon àdduna li nga ko doon gis noonu. Fii ma ne nii may waxee yow nii, néegam ba nga xam ne mooy néegu boppam ba muy fanaan ci sa jaadi ji la daa fanaan, ab lal néewu fa. Sëñ maam sëñ Moustapha am sëñ Maamoor photo yi ne ci biir saalam ba moo ko wax ne ko fokk nga jëndi photo, mu ne ko ah jëru ko, mu ne ko ah moom xamoon na ne gis moom xamoon na ko, ndax lu mu koy wax rek ci sëñ Tuubaa la koy jaare, ne ko da nga koy def ngir sëñ Tuubaa ak gani sëñ Tuubaa yeeg njabootu sëñ Tuubaa gi ñëw ci yow. Mu ne xanaa loolooy tax ma jënd ko, waaye mu sëdd di jiblar perkaar la daa sol, woyof lool, koo xam ne foo ko gis moo lay njëkk a sujjootal. Maanaam li gën a jafe ci àdduna yi da koo defoon mooy di dimbali nit te doo ko yeb, te loolu lu jafe la sëñ Ahmadou Ndiaye. Maanaam nit ñi buñ la tàmbalee mënal dara wala ñu man dara wala ñu tàmbalee dimbale rek dañ lay yeb, te moom nag da lay dimbale ba pare boo ñëwee moo lay njëkk a sujjootal, du nangu nga sujjoot ko ba pare di la raay, di la neexal, di wax kàddu yu am solo. Loolu nag ay jikko la, ay ki qualité yoo xam ne ndaw ñëpp ak sama classe gi war nañoo roy ci moom ay jikko, ndax kat yàggu fi, Waaye dundam gi barkeel na de. Yaakaar naa buñ doon wax, maanaam am na ñu dund 100 ans te defuñu ko de. Te loolu li am solo gudd fan mooy def fi loo xam ne rek, macha Allah, njaboot gi fi nekk it waajal na, te it Yàlla da koo dimbale. Ndax tànneef day tànn. Sëñ Moussa mu sëñ Massamba moo ma yar, moo ma jàngal. Ku sëñ Moussa ku ko xam, xam ko jaamu Yàlla ak liggéey, mooy sama sëriñ. Daa wax ne ñaar, jaamu Yàlla ak liggéey. Waaye nag nee na tànneef day tànn. Nee na tànneef lu tànnut mooy li sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan wax, lu ne man mën naa yor ko ne mën naa yor lu ne. Booy tànn da ngay tànn, tànneef day tànn. Moom nag Yàlla da koo dimbale woon, xamoon liggéey bi muy liggéey sëñ Tuubaa, ba lu ci ne da ko daa tànn. Ñim daa àndal liggéey bi muy sëñ daara yi, sëñ Abdou Lahad Lo, ñoom ñoo ko jiite, macha Allah. Waa këram it soxna Ami ak soxna Musli, soxna Ami sëñ Moussa Massamba ak soxna Musli moom soxna sëñ Lamine Mbàkke moom Cheikh Mamadou Mourtala, ñoom ñëpp ay tànneef lañ. Fii may waxe yow nii, ñoom ñëpp dañoo laxasaayu, incha Allahu taala, liggéey bi nga xam ne sëñ Matar bàyyi woon ko muy daara ja, luñ am, luñ man ak luñ lépp danañ ko fa def. Lépp it bañ ñëwee bañ koy yéwénal, dañoo wax ne daara ji ak kër gaag yëpp dañ koy jox waqfu lillaahi, ni ko sëñ Matar bàyyi woon. Nga xam ne daara ja ren ji inscription yi daa yokk. Soo demee ci école ba it dafa yokk. Kon loolu day wane ne kon yitte, ndax lu ci ne day tànn. Fi mu ne bi muy tànn ci école ba it, ñoom Oustaz Mbuub ak ñam fa bàyyi, noonu la leen tànne. Lu ci ne qualité la ciy wut. Daa wax ne bu may defal sëñ Tuubaa damay xool la gën. Ndax moom daana wax ne baat ba, yaakaar naa vidéo yi sax, mu ne ginnaaw xam naa ne danaa tëddi. Te maanaam ala kulli alin nit moom dafiy jóge. Moo tax nag bëgg naa bu may tëdd, bu ma demee fekk fa lu li gën. Kon nag bu may defal sëñ Tuubaa dama koy defal la gën. Buy jënd karo day xool karo dana daara laay defal de, waaye day xool karo bi nga xam ne moo gën a baax. Bu dee jumaa ja, marbre bi gën a baax lay def. Lu muy defal Yàlla day xool la gën. Ndax li sëñ Tuubaa daa wax ne diine du ma ci jëfandikoo maanaam lu ràpp, moom noonu da ko daa def. Kon daal buñ fi doon wax, di wax ci mbaaxam, di wax lu baax li mu fi def, mën nañ fee fanaan. Waaye nag ñu ngi sàkku ñëpp ñaanalal ñu ko. Kuy seetaan suñ kàddu daal, moog sëñ Ahmadou Mokhtar, sëñ Amdi Mbend Fall ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo, muy sëriñ Daam at ak sëriñ Fallu mi nga xam ne moom la ñuy gàttandu ab bisam, incha Allah, ci jataay yu am solo yi, di ñaan ñu fekk ko te ji ci woo ñëpp nag. Bis boobu it ñu ngi ciy woo ñëpp, ndax képp koo xam ne sëñ Matar sa wóllëre la, wala nga amoon loo xam ne daana ko doxee, bis bii na ngeen xam ne bis bu rëy la, bu màgg la ci moom. Yaakaar naa sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yaakaar naa bu fekkoon ne doonoon ne kuy mën a ñëwaat di jàppaat, yaakaar naa dana la gën a jàpp. Bu la jàppoon benn, la jàpp 100. Ndax sa bisu waajur, sëñ Fallu, ni mu toll ci yoon wi, ngay def ab bis, koo ci dugal rek ñor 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 na la. Kon jërë ngeen jëf. Sëñ Mori Gueye, ñu ngi lay sant bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo, yàgg sëriñ Saliou Niang, nga jottali ñu ko mbokk yëpp ak suñ mbokki technicien yeeg, ndax liggéey bu am solo ngeen di def. Ndax liggéey bii bu ngeen ko dul def, day mujj maanaam suñuy ndaw ak suñuy xale dañuy seetaan leneen. Ndax fii mu ne média dafa am solo. Fii mu ne média, boo gisee li fi xewoon ci gannaaw rek, jërul ma cay baamu. Boo gisee ñëpp bëgg ko, ñëpp jëm ca média dong la. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di liggéey Sëñ Tuubaa, tàmbalee ko fii di wane mag ñi ak yu baax yi ñuy def, loolu bu leen ci kenn jële. Na ngeen góorgóorlu bu baax, ndax média bu ne dafa am lu ko tax a jóg, am fu mu jëm, am lu mu bëgg a liggéeyee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, seen jumtuwaay yokk yaatu ba nga xam ne da ngeen ci mën a liggéeyee sëñ bi ni ngeen ko bëgg a liggéeyee. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, sëriñ maam sëriñ Dia, ci kaddu yu am solo yi. Mu mel ne xam naa li mbokk yi tànnoon ba tax ñu yebal la ci jotaay bi, daa mel ne lépp matal nga ko. Kon ñuy ñaan rek suñu borom fayal ñu jëmm yooyu, muy sëñ Amadou Mokhtar mi ñu doon waxtaane ak sëñ Makhtar Jenn. Yaakaar naa du jar ñuy ñëwaat ci kàddu yi, ndax daa mel ne jotaay bi jeex na, jeex na takk. Waaye di fàttali rek ne ñoo ngi dëgmal màggaluk Daaru Islam Danki, di bis bi ñu fàttaliku Cheikh Mahamadul Fadal ibnu Cheikh Abdoul Moustapha al Karim, ci teewaayu xalifaam bi di Cheikh Abdoul Moustapha Mbacké. Ñu koy defee fii ci Daarul Xuddus. Bis bi war a doon le 7 février, incha Allah, fële ci Daaru Islam Danki. Mu mel ne kon sëñ Moustapha dañ koy sant bu baax, ndax dafa mel ne ñi mu tànn ci màggal gi ngir rendre hommage leen, fàttaliku leen seenu dund ngir ñu jàngate ci. Jàpp naa ne ku seetaan jotaay yi da nga xam ne sëñ Moustapha def na li mu war a def. Kon rek day ñaan suñu borom defal ñu tawféex, defal ñu dégg ak topp, ba lii ñu fi génnee ci jëmm yooyu ñu mën caa royee. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma, bu ñu fàttaliku gaa yu baax yi, suñu borom day wàcc yërmandeem. Kon yërmande jooju yàlla na wàcc ba law ci mbooleem fu ab jullit nekk ci ko pàkki suuf yi.
Kon bis baa ngi noonu, incha Allah, 7 fan la ci weeru février fële ci Daaru Islam Danki. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.